Waaw, sama gars yi, ñu ngi taxaw Maguette Seck, sama champion bi war a bëre Weuz Diambar, mais ma jëloon ko fi ci Balla Boy Niang, ma yóbbu ko VAR. Moom daa gëmoon ne Balla day daan Boy Niang, mais gis nga li ci am keroog le dimanche 1er janvier 2023.
Waaw.
Balla daanu fi ci kanamu Boy Niang. Dégg naa da ngaa jooyee arène nationale ba Guédiawaye.
Oui, waaw, loolu moom.
Loolu am na, mais lu tax nga jooy ko mel?
Waaw, mais sport moo waneeti boppam rek.
Waaw.
Sport moo defati, moo sport moo amul logique quoi.
Waaw.
Waaw, di ñaanal Balla, di ko wax ni ko défaite bi yàlla na ko fànqal lu bëri. Boy Niang victoire bi yàlla na ko jël. Waaw, xam ni làmb noonu la quoi. Vraiment vraiment combat mënu ma ci wax parce que su ma ciy wax sama xol day tooy.
Waaw.
Te nag repère nga leen ñi ñuy tudd Géejawaay yëpp bërewu ñoo man. Maa la wax loolu. Ñi toj Géejawaay ñëpp bëréwuñu ak man. Waaw.
Loo bëgg wax par loolu?
Non, li ma bëgg a wax mooy Géejawaay ku fay jaar du xuus.
Waaw.
Man doom, man Géejawaay laa juddoo, fa laa yeroo, fa laa màgge, nekk doomu Géejawaay pur sang. Te su ma bëree nga xam ne doomu Géejawaay bëre. Mais dama ne ñi ah Géejawaay bëréwuñu ak man. Waaw.
Lan moo manqué Balla Gaye keroog?
Non, keroog du lépp lañ mën a wax quoi.
Waaw.
Am na loo xam kóotu biir néeg la. Balla xam na li ko xañ.
Waaw.
Dina nekkaat si boppam, gën a góorgóorlu, entraîné, parce que am na combat bu ko dese. Waaw, loolu rek laa koy wax quoi. Mu entraîné te xam ne làmb moom mooy loolu, nii rek la baaxoo.
Dafa blessé woon avant combat bi wala?
Ah.
Dafa blessé woon avant combat bi wala?
Barke Seydina Mohamed, xam nga làmb bu jeexee mënatoo wax lii wala lële quoi, parce que bëre nañ, Boy Niang daan ko ci bëre.
Waaw. Léegi lan moo xewoon avant combat bi?
Non, avant combat Balla Gaye dafa yore genou, dafa gaañu entraînement.
Dafa gaañu ci genou.
Barke Seydina Mohamed.
Loolu kat ban jour, ban moment la gaañu?
Balla Gaye bi ñëwee suba sax dafa dem di xooli tànk bi, dafa dem diin yo di xool tànk yi ndax mën na see dawam déet. Bi mu dawee ñaari tour la daw, tànk bi yënguwaat, mu toog. Barke Alxuraanu Karim. Mais nag làmb moom Boy Niang daan na ko, daan na ko quoi, comme ni ñuy daanee mbër noonu la ko Boy Niang daanee, daan na ko jël bu leer. Ñi ngi encouragé Boy Niang, mais Boy Niang na bàyyi di wax, ah nañ bàyyi di wax Lac de Guiers daan ko, Lac de Guiers daf ko daan jël bu leer. Làmb moom sax mënuma la, loolu rek moo si am quoi. Waaw, am fii perte fii wala nga perte fii am fii. Sport kenn mënu kenn, ku yàlla jàppale doo nga fi nekk ak gëm sa bopp.
Moo fi nekk. Keroog doole feeñ na si làmb ji entre Boy Niang ak Balla, doole.
Non, làmb ji endurance moo ci feeñ.
Lan moo si feeñ?
Endurance.
Endurance.
Liggéey, liggéey boo xam Boy Niang dafa liggéey liggéey boo xamante ni rapide na, gaaw na. En même temps tamit ci biir bëre bi am na ndoxtu bëre boo xamante ni sax mënuma la. Balla Gaye ndoxtu bëre da koo dominer ci ndoxtu bëre quoi, parce que Balla Gaye bi mu jàppee tànk bi, Boy Niang da koo bàyyi def soo ñaari soo ci ginnaaw, taxawaat jàpp ci ngemb li, Balla bàyyi tànk bi mu fàq ko. Bi Balla ñëwee si biiram nag takk ko di siggi, ci la ko gàll plaqué. Waaw.
Dëgg la. Ci biir combat bi jël bi daa yomb, jël bi dafa yomb wala?
Non, jël bi dafa yomb parce que Balla Gaye ni mu taxawee moo baaxul.
Bu taxawee moo baax.
Waaw, ni mu taxawee moo baaxul. Bu la nit fàqee boo koy wuy si, soo ñëwee sa tànk da nga war a zigzag pour boo jugee bu la plaqué nga mën ko garder, ngeen xaajoo jël bi wala nga mën ko wër ndomb. Noonu la demee.
Li ñuy wax ne Balla dañ ko sot, loolu dëgg la wala du dëgg?
Non, man yooyu du sama domaine. Man xam la mooy sama domaine man si làmb. Balla Gaye mbokk sama naataangoo mbër la, mbër la comme man. Ma ko doon ñaanal ndam, yàlla indi leneen, ma ko si encouragé di ko wax na góorgóorlu. Waaw, parce que làmb moom détail boo bàyyi rek mën na la indil jafe-jafe si làmb.
Balla nu mu meloon ba àgg ci kaw bëgg wàccaat, loolu lan moo ko waral, lan la?
Waaw, nit boo melee benn niveau bi, yow li lay téye si niveau boobu yow xam nga ko, parce que làmb ji du amul benn secret, entraînement la rek.
Waaw.
Du leneen. Balla entraîné na, xëy na suñ borom moo ànd ak moom jour boobu.
Waaw.
Na dem defaru jiwaat, am na yeneen combat yi nekk si kanam.
Lan ngay wax ñu ne bàyyi bëre parce que mënoo ci daan xale yi?
Na bàyyi bëre mooy benn wax. Billahi wallahi wa taala, Balla Gaye su liggéeyee day am doole ba léegi xale la. Mais liggéey, liggéey, affaire liggéey la quoi, amul secret bu ñu waxantee dëgg.
Ba Balla liggéey liggéey bu war.
Non, Balla liggéey na.
Waaw.
Mais liggéey laa la wax ci làmb moo lay may li nga bëgg, du leneen. Waaw, làmb il faut que nga wàcc ci terrain bi liggéey.
Comme booy, parce que boo demee te tamit Balla mu dimbali ma si lenn, ay maye ay heure ak ay yooyu na ko bàyyi si làmb, parce que moom def na li mu war a def si làmb ba ñëw nekk buur roi. Yow léegi taxawal bàyyi booy diriger nga xool leen ngay bëre ñoom. Mais tey nga bëgg a ñëw, bëgg a nekk xale, nekk mag, bëgg a ñëw def yëfu xale, loolu mu nekk. Waaw, da ngay taxaw nga xaar. Làmb dafa laaj conseil, laaj ay waxtaan. Am na làmb joo xamante ne da nga koy waxtaanee ba pare doog a ñëw bëre ko. Am làmb yoo xamante ni da ngay ñëw jaay sa bopp. Yooyu yëpp am na si làmb. Mais Balla, man su ma sañoon dina ñëw taxaw, parce que mbëri ragal ñemewuñ ko. Mais am na noo am soo ko dee bëree ba mbëri ñeme la, léegi dootoo daan kenn de, da ngay am problème si làmb.
Yow gis nga ko ci combat bi jeexee, gis nga?
Non, gisanteegul, mais dinañ gisante parce que ñoo bokk Géejawaay. Balla du ma toog weer boo xamante ni woo ma ko téléphone, woo wala déggante wuñ appel vidéo. Waaw, maa ngi koy ñaanal daal, yàlla na Yàlla def li gën ci moom, te yàlla na ko Yàlla may leneen lu gën, leneen loo xam lu kawee njortam ci kàttanu Yàlla.
Mais li Balla Gaye bëree keroog, d'accord nga?
Kan?
Li Balla Gaye bëree, d'accord nga?
Non, d'accord ma si. C'est que bu ñu waxantee dëgg, gis nga làmb, man boobu pour te dire, sama xel kenn soxlawu ko. Mais barke Seydina Muhammad Rasulullah, Boy Niang su ma paree mbër wala man ma pare, Boy Niang du ma daan. Parce que comme li papaam gis noonu ba wax ko, man gis naa faa yooyu ci Boy Niang. Barke Alxuraanu Karim, Boy Niang su ma waajee waajal, barke Alxuraanu Karim du ma daan.
Yow Balla Gaye déglu na la ci combat bi?
Non, Balla dégluwuma ci combat bi moom, franchement. Ah, moom la rek, dégluwuma moom.
Ñëw nga ci moom wax ak moom wala?
Non, man la xam la laa mën, man xam nga fan laa toll fi mu toll nii, man mbër laa. Balla Gaye bi muy bëre di daan, maa ngi bëre di daan. Man 27 combats laa bëre, 6 défaites, benn match nul, 20 victoire. Kon lamb école de lutte Balla Gaye, képp kuy bëre rek war nga ma mën a dégg sa nopp ma wax ak yow. Parce que
Mais lu tax keroog gis ñu la ci cumukaay?
Keroog maa ngi woon cumukaay Balla Gaye.
Ah, yaa ngi woon.
Waaw.
Yow d'accord nga ñu ne Boy Niang moo mën waa Guédiawaye yëpp?
Non, Boy Niang nan la mënee waa Guédiawaye yëpp?
Moo daan Balla Gaye 2.
Waaw.
Moo daan Sa Thiès.
Waaw.
Moo daan Gouye Gui.
Waaw.
Ak keneen ak keneen ak keneen.
Loolu dëgg la. Boy Niang moo daan ñooñu ñëpp.
Waaw.
Loolu amul benn werante, mais man nee naa.
Waaw.
Géejawaay, billaahi wallaahi wa taala, mbër muñ ci bëgg a dégg doo jaar ci man. Loolu moom amul. Mbër bar nga dégg mu jaar ci man lim di lim daan na ma.
Amul.
Lamb moo waxul dëgg rek, mais dañ daan def seen bilan, man tegg ma ci. Waaw, man lamb waxul dëgg, mais incha allahu rabbi lamb man dinaa ci fayeeku bu soobee Yàlla. Te waxoon naa la ko te dinaa la ko wax, su ma bëree bu jàmbaar ba pare di nga xam ne lamb dinaa ci fayeeku ci kàttanu Yàlla. Su ma sumee koo mën a wóor jàmbaar ci kàttanu Yàlla, yow di nga ma ñëw ba ci man balaa may bëre na ma liggéey.
Yow kay nga mer na fanaanoo de.
Non, damaa mer, mooy li ma wax dëgg, barke Muhammad daf maa naqari.
Mais tamit est-ce que loolu du Guédiawaye?
Ah.
Dafa est-ce que loolu tas Guédiawaye?
Non, tas Géejawaay lu koy tas? Man de sama vie gisuma lu koy tas, parce que man amaguma dara si làmb fi mu tooy nii. Man xaalis bi rek laa gis. Kenn du ko yàq.
Cumukaayu Balla Gaye Keroog, cumukaayu Balla Gaye keroog bu bëri woon nit ñi noonu, lan nga ko wax?
Mais làmb moom ku si nekk yaa xool ni ngay làmb rek. Man sama cumukaay kenn du fa taxaw di yàq, kenn du fa taxaw di wax wax ju bëri, kenn du fa taxaw di def dara. Taxawal nii laa bëgg ngeen taxawee, noonu ngeen taxawee, nii laa bëgg ngeen def, noonu ngeen def. Soir bi soufflé lu ci war man ma def.
Looy wax Balla Gaye?
Non, Balla Gaye di ko ñaanal. Balla Gaye wàccoo naa ak man. Balla Gaye wàccoo naa ak man ba ma daanelee Yékini wàccoo.
Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi woo axlu làmb, di woo ñëpp, di woo sama benn papa boo xamante ni Zal la tudd, Pàkk Lambaay la nekk di jaay bant. Nit la koo xamante ni du man rek lay jàppale, mbër yëpp lay jàppale. Maa ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni ragal na ko, yàlla na ko suñu borom dàqal. Di nuyu Ibou Ndiaye, suma xarit, Pikine la nekk. Ibou Ndiaye suma xarit la suma.